Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudu billahi min shuruuri anfusina wa sayyi'aati a'maalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudaahu ila yawmi ddin. Amma ba'd. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay yi ñu amoon ci mbind mi nga xam ne Ibn Abi Zayd Alqayrawaani rahimahullahu taala tuddee na ko aqidatu al imaami Malik rahimahullah, di pas-pasu al imaam Malik, imaami daar al hijra, imaam bu màgg bi nga xam ne bokk na ci a'immatil islaam. Dañu waxoon ne li nga xam ne yaxal na ko ne moo doon pas-pasam, moo doon pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Imaam Malik def lu dul jaar ci yoon wa mag ñu baax ñooñu jaaroon di taabi'un ya nga xam ne ñoo ko jiitu, waaye yoon wa saxaaba yi jaaroon nga xam ne taabi'un yi ci ñoom lañ jëlee pas-pas bi, ñoom ñu jëlee ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaam Malik mi génn àddina atum 179, 179 ci gàddaay gi. Kon ku jege woon ñooña la, xarni yooyu yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen laabal, comme ni muy ñëwee insha Allah ci bindu tay bi, ci bam ne xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Xarnu yooyu ak génération yooyu nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen laabal, tagg seen diine. Ñu waxoon ni pas-pas jullit bi la sa gën a wóor ak la sa gën a wér mooy la gën a jege xarnu yooya, ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne juyoo dina am ci xeet wi, tàqalikoo dina am ci xeet wi, te lu jamono di gën a dem tàqalikoo boobi di gën a yaatu, juyoo jooju di gën a bari. Waaye bam ko waxee it bàyyiwul xeet wi noona, jox na leen solution ci bam waxee ne fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathira. Yamul foofa, daf saa teg ne fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyin, addu alayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathati al umur. Ba xadis ba jeex, ne képp ku dund ci yéen dina gis wuute bu bare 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 bare, te wuute gi gën a dangereux ci wuute yi mooy wuute ci pas-pas. Ñii fas lii, ñii fas lële, ñii jaar nii, ñii jaar nale. Ne bu boobaa na ngeen mooy ci sama yoon. Sunna foofa la ñuy firi mooy hadiyul aam, mboolem aw yoonam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la digle ne nañ ci ngoy ak yooni saabaam yu baax yooya, di xulafaa yooyu nga xam ne ñoo ko wuutu woon, tegoon seen tànk fam ko tegoon, jam Abu Bakr ak Umar ak Uthman ak Ali ak mboolem saxaaba yi. Saxaaba yooya la Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala teg tey ci pas-pas ahlu sunna ci gaa yu baax yooya, ne lii moo doon pas-pas al imam Malik rahimahullah, bam ne wa inna xayra alquruni qarnu alsaxaaba thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum, kama qaala annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na bokk na ci pas-pas al imam Malik rahimahullah ne ñi gën ci xarnu yi xarnu saxaaba, mooy maasu saxaaba yi.
Mooy ña gisoon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. As-saxaabi ñu koy définiré mooy képp koo xam ne daje naag Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko ba muy génn àddina dee ci ak ngëm. Képp ku dajeek Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, même bu fekkee ci diir bu gàtt nga dajeek moom, wala danga koo seen rek nga gëm ko, génn àddina ci ak ngëm, yow saxaabi nga. Ñooñu ñooy ñi gën ci nit ñi. Thumma alladina yalunahum, ña sa topp ci ak ngëneel mooy génération ba sa topp, mooy ña nga xam ne gisuñu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye saxaaba yi lañu gis. Saxaaba yi lañu gis. Saxaaba yi nga xam ne ñoo gis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom lañu gis, jëlee ci ñoom, di taabi'uun ya. Mu ne thumma alladina yalunahum, ña sa topp ci ak ngëneel mooy ña topp ci génération boobu, di ña nga xam ne gisuñu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, gisuñu ñu gis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye taabi'uun ya lañu gis, ci atbaau taabi'in, nga xam ne al imam Malik mi ci ñoom la bokkoon. Atbaau taabi'in ñooy ñi nga xam ne ñoo jëlee ci taabi'uun ya, ndax al imam Malik bu lay nettali danaan la an Nafi' an Ibni Umar, wala an Abil Aliya Riyahi, wala an Zuhri, Muhammad ibni Shihab. Si ñooñu lay jëlee, ñooñu ñooy ay sëriñam, muy taabi'uun ya. Troisième génération bi nee na ñoom ñoo gën ci nit ñi gannaaw ñaari maas yee jiitu. Mu ne kama qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxe. Xadis boobu ñëw na ci al-Buxaari. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayru nnaasi qarni, ñi gën ci nit ñi mooy maasam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alal itlaq, maanaam nit ñi d'une manière générale, ñi gën ci nit ñi mooy ña dund ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn ku mën a ñëw seen ginnaaw ba gën leen, mënta nekk. Thumma alladina yalunahum, thumma alladina yalunahum. Mu ne ña sa topp mooy ña topp ci ñoom saxaaba yooya, ña sa topp mooy ña topp ci ña topp ci saxaaba yi. Ñii ñooy ñi gën ci nit ñi. Ñu leen di tuddee alqurun almufaddala, di siècle yi gën ci siècle yi. Ci xadiisu Imran bi mu nettalee xadis bi dane fala adri adakara ba'da qarnihi qarnayni am thalaatha. Dafa sikki sàkka ndax gannaaw bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee qarnam, ñaari qarnu la ci teg wala ñett, maanaam ñaari génération wala ñett. Waaye ahlu sunna wal jamaa gannaaw gi dëppoo nañ ci ne ñett lañ, di as-saxaaba, ña sa topp di attaabi'uun, ña sa topp di atbaau attaabi'in. Ñi nga xam ne duñu wàññi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, buñ ne ñett lañ, dañ ciy boole tabaul atbaa. Maanaam boo ne attaabi'uun mooy ñi topp ci saxaaba yi, atbaau taabi'in mooy ñi topp ci ñi topp ci saxaaba yi, tabaul atbaa mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo topp ci ñi topp ci taabi'uun yi, ñu tabaul atbaa. Ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ ne ñii ñoo gën ci nit ñi, comme ni mu wéree, comme ni ko waxee fii, jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nit mënta ñëw seen ginnaaw ba gën leen, mënta nekk. Gannaaw gi mu ne wa anna afdal al umma ba'da nabiyiha Abu Bakr thumma Umar. Dañuy fasit ne ki gën ci xeet wi Gannaaw Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Abu Bakr, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu, nekkoon àndandoo Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nekkoon it xaritam bu ko jege lool. Ba Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci moom ne moo gën ci xeet wi, bal mu ne jant bi mësta fenk ci ku gën Abu Bakr gannaaw yenente yi, gannaaw yenente yi. Maanaam Abu Bakr moo gën ci nit ñi. Mu waxaat ne ngëmu xeet wi yëpp buñ ko jëloon teg ko ci kiffa, maanaam ci balance, ci benn wàll wi, teg ngëmu Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu ci geneen wàll gi, la rajaxa imaanu Abi Bakr. Ngëmu Abi Bakr mooy gën a diis. Loolu di ngëneel gu mag. Abu Bakr mooy ki gën ci xeet wi gannaaw Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiital ko ci ak dundam, ci mu jiite jullit ñi ci julli, ba bañ ko nee sax na Omar jiite, te Omar jiite, mu mer lool. Maanaam bi mi ngi tëdd ci lalu feebar, naan leen muru Aba Bakrin fal yusalli binnaas. Am ci soxna yi ku su mel suñu Aïcha radiyallahu taala anha, ak ñeewante gi mu amoon ci baayam muy Abu Bakr, ne Abu Bakr day rajulun asif, maanaam dafa gaaw a jooy, bu jiitee nit ñi duñ dégg sax li muy jàng ndax ay jooy. Tey ñoo wax Omar na jiite. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di insister ne leen muru Aba Bakrin fal yusalli binnaas inna kunna sawaaxibu Yusuf. Insisté googu borom dañuy wax ne nekkul lu dul Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak junj gum leen doon junj, ak ci yeneeni mawaqif yu baari yoo xam ne da leen doon junju ci Abu Bakr, comme bam ne ba léegi ci feebaram boobu mujj, ci jotaay yu mujj yu mu toog ak saxaaba yi ci jàkka ja, tagg Abu Bakr seen kanam ay tagg yu màgga màgga màgga, ne amul kenn ci yéen lu dul ne lam ma lebal fay naa ko ci njekk ba mu des Abu Bakr. Moom rek moo ma defal loo xam ne ba fii fayuma ko njekk loolu, ba tax na mboolem bunt yi yóbbu yi ngeen di dugg ñëw ci jàkka ji neen ko fatt ba mu des Abu Bakr fa muy jaar. Moom Abu Bakr fa muy jaar bu ko kenn fatt, bàyyil leen ko bunt boobu. Loolu lépp di wane moom Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu ngëneelam ak wàccuwaayam ci diine ji. Moo tax mu ne ki gën ci xeet wi gannaaw Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Abu Bakr, thumma Umar. Kañ say teg mooy Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu al-Faruq. Kadalika moom it nekkoon ku jege Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba comme ñu ñëwee ci ahadis yi saa su ne da ngay gis ak da ngay dégg, da ngay jàng Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ànd ak Abu Bakr Umar, Yonente bi dem na ànd ak Abu Bakr Umar. Fuñ ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci Abu Bakr Umar lañ ci teg. Moom it muy borom ngëneel gu màgg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël doomam comme ni mu jëlee doomi Abi Bakr muy soxnaam di Xafsa ummul muminin radiyallahu taala anha. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kii di Abu Bakr ak Umar nekkoon ñoo xam ne ñu ko jege woon la ci dundu, daan ànd ak moom fu nekk, waaye it Yàlla terale leen bi ñu génnee àddina it ñoo bokk fa ñu nekk. Ndax bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina su néegi suñu Aïcha ñu denc ko foofa, Abu Bakr bi mu génnee àddina ci wetam lañ ko denc, boppam di tolloog mbaggu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar biñ ko boomee ci jullik fajar ba mu xam ne dafay génn àddina, dafa yebaloon ci sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha ngir sàkku ci moom bu génnee àddina nañ ko denc ci wetu ñaari xaritam yooyu, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakr. Ndax jamono jooju Sunu Aïcha radiyallahu taala anha ma nga ca néeg ba, maanaam bi ñu denc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci néeg ba, ba léegi ma nga fa dëkkoon. Kadalika biñ fa dencee baayam di Abu Bakr, ba léegi ma nga fa dëkkoon. Mu ne woon benn place moo fa desoon, te moom sunu Aïcha radiyallahu taala anha dafa mébétoon moom it bu génnee àddina ñu denc ko foofa. Waaye keroog bi Omar yónnee ne bu génnee àddina dafay sàkku ci moom ngir ñu denc ko foofu, mu ne mu gënaat le ko, li ñu tudde ithaar, mu gënaat le boppam, gënaat le Omar radiyallahu taala an ci loola mu yéene woon boppam. Mu ne d'accord na bu ñu denc ko fa. Omar ne doomam yi biñ ñëwee wax ko li sunu Aïcha wax, mu leen bu leen yem ci loola, xëj na soxna si daf ma rus ci ba may dund, bu ma génnee àddina demaat leen ngeen sàkkuwaat ci moom loolu. Bi Omar génnee àddina ñu ñëwaat waxaat ko, mu ne leen la ma leen waxoon, nañ ko denc foofu. Ci noonu lañ dencee Omar moom it ci wetu Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala an. Ñoom ñett ñooña kese ñoo nekk foofu ci néeg boobu, ñoom ñett kese ñoo fa nekk. Kon ni ko borom di waxee ni leen borom bi tabaraka wa taala boole woon ci àddina ba foo gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis fa Abu Bakr ak Omar, noonu la leen boole ci bañ génne àddina. Moo tax fii mu ne kon gannaaw Abu Bakr Omar moo gën ci xeet wi. Thumma Uthman, kañ say teg mooy Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu, moom it di ñetteeli xalifa ci lislaam. Bi fi Omar jógee moom lañu tab mu jiite jullit ñi, moom it muy boroom ngëneel gu mag a mag a mag ci lislaam, ndax mooy troisième xalifa, mooy ki gën ci nit ñi gannaaw Abu Bakr ak Omar. Mu ne thumma Ali, gannaaw gi ñu teg ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu, moom it di doom baay Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yar ko, may ko doomam ji di Fatima, bëggoon ko lool. Mu nekkoon it boroom ngëneel gu rëy moom Ali ibn Abi Talib, nekkoon quatrième xalif moom it ci lislaam gannaaw ba fa Uthman jógee, moom moo jiite jullit ñi. Ñeenti ñi ñooy ñi gën ci saxaaba yi. Mu ne wa qiila, am na ñuy wax nag, maanaam buñ ne Abu Bakar ak Omar thumma Uthman, thumma Uthman wa Ali, thumma Uthman wa Ali. Maanaam am na ñoo xam ne dañu naan gannaaw Abu Bakar ak Omar, Uthman ak Ali ñoo gën, maanaam duñ leen gënaatle, ñoom ñaar lañuy boole, duñu wax ne kii moo gën kii. Uthman wa Ali lañu wax, duñ ne thumma Uthman thumma Ali. Wa yakuffu an tafdili baynahuma, loolu la ci jublu. Nee na am na ñoo xam ne nee nañ duñu gënaatle diggante Uthman ak Ali, ñoom ñaar la ñuy yemale. Mu ne wa ruwiya dalika an Malik, loolu solos na ko jële ko ci alimam Malik, maanaam solo nañ ko jële ko ci alimam Malik, daan na wax loola. Wa an Sufyan, ak kuñ naan Sufyan ath-Thawri, bokkoon ci aimatul islam, moom it jiitu alimam Malik ci jamono, ci génn àddina. Sufyan ay année 160, 161 la génn àddina. Mu ne wa gayri, jële nañ ko ci kudul Sufyaan ak kudul Malik wax ju mel nii, maanaam ci salaf yi am ñu daan wax ne gannaaw Abubakar ak Omar, Uthman ak Ali ñoo gën, waaye duñu gënaat le seen diggante. Waaye loola nekk na loo xam ne ku su mel ni Sufyaan dellu na ci waxam jooja, daan na ko wax waaye da see dellu, waxatu ko. La mu mujjee wax ci ak dundam mooy li waa ahlu sunna wal jamaa, mboolem ahlu sunna wal jamaa la ñuy wax ci gënaat le Uthman ci Ali, ne Uthman moo gën Ali.
Kadalika al imam Malik rahimahullahu taala, comme ni ñëwee ci Maalimu Sunan ak Minhaj Sunna bu Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullah, waxam ji ñu tuxal jëlee ci moom dellu na ci ginnaaw, mujj gi day wax li mboolem ahlu sunna wal jamaa di wax ci ne Uthman la ñuy jiital ci Ali. Wa qaala ma adraktu ahadan aqtadi bihi yufaddilu ahadahuma ala saaxibi. Loolu mooy waxam ñu njëkk ji al imam Malik, mu ne mun dajewul ak kenn koo xam ne da daan gënaatle kenn ci ñoom ñaar ci kaw keneen ki. Mu ne wa yaral kaffa anhuma, lim daan gis mooy ñu bañ a dugg ci loolu, bañ cee wax, waaye loolu mooy waxam ñu njëkk ja moom al imam Malik. Mu ne wa ruwiya anhu al qawlu al awwal, moom Ibn Abi Zayd mooy wax, mu ne imam Malik it solo nañ jële ci moom wax ju njëkk jam waxoon ne Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma Ali, noonu lañ koy tegalee comme ni ñu tegaloo ci wàllu xilaafa, ni ñu tegaloo ci wàllu xilaafa noona lañu tegaloo ci ak ngëneel. Abu Bakr moo gën, Umar tegu sa, Uthman tegu sa, Ali tegu sa. Te mu ne wa huwa qawlu ahli alxadis, te lii la mboolem waa ahlul xadis di wax. Ahlul xadis muy boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo yittewoo xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalik ahlul xadis des na ko wax jublu si ahlu sunna, ahlu sunna wal jamaa bokk na ci seeni tur ahlul xadis, ndax yittewoo gi ñu yittewoo xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo demee ci alwasitiya, muy al aqida alwasitiya bi Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala, taqrir na fa masala mi taqrir bu am solo ci bam ne wa min usuli ahli sunna wal jamaa, bokk na ci principe ahli sunna wal jamaa salaamatu qulubihim wa alsinatihim li ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ahlu sunna wal jamaa kuréel gi seen xol yi dañoo laab, waaye seen làmmiñ yi dañuy laab set wicc mucc ci lan? Ci saaba Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Duñu ŋàññ kenn ci ñoom, maa ñuy wax ci ñoom lu dul noon, naka su dul noona, kama wasafahum allahu, comme ni leen borom bi tabaraka wa taala melale loola ci alquran bi qawlihi taala walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufun rahim. Borom bi tabaraka wa taala lim leen melal ci téere bi mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw gannaaw saxaaba yi. Ndax si laaya jooju ñaari laaya jiitu na ko yuy tagg muhaajiruun yi ak lansaar yi. Bam leen taggee si la teg nag ñi nga xam ne ñoo ñëw seen ginnaaw, ndax a tàmbalee ci lil fuqaraa al muhajirin, mu ñoom la jiital al muhajirun, fuqaraa al muhajirin alladina, mu teg ci gannaaw walladina tabawwa'u daara wal iman. Walladina tabawwa'u mooy ña dëkkoon addaar al mooy al madina, bokk na ci ay turam addaar wal iman, ñooña di wal ansaar. Tagg leen borom bi tabaraka wa taala, tagg leen ñoom it gannaaw ba mu taggee muhaajiruun yi, gannaaw gi nag ci la ne walladina jaa'u min ba'dihim, ñi nga xam ne ñoo ñëw gannaaw saxaaba yu baax yooya, yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina. La ñuy wax mooy dañuy ñaan borom bi tabaraka wa taala ak njëggal, waaye ñaanal ko ña leen jiitu woon, alladina sabaquuna bil iman, ñoo ñi nga xam ne ñoo leen jiitu ci ak ngëm. Mu ne wala tajal fi qulubina ghillan, yow Yàlla, Yàlla boo def ci sunu xol yi lenn luy ñëgg-ñëggi xol, mooy muy ak mbañeel jëm ci saxaaba yooya, bal jëm ci ñi gëm Yàlla, te ñi jiitu ci ñi gëm Yàlla mooy saxaaba yi. Lilladina amanu Kon nee na ahlu sunna wal jamaa noona Yàlla melal leen ci ne seen xol ya doo sa fekk lenn luy ak ñëgg-ñëgg jëm ci saxaaba yi. Mu ne wa taatan linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lool yi dañ ci toppee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom waa ahlu sunna, ci bam ne laa tasubbu asxaabi, bu leen ŋàññi samay saaba, fa inna axadakum law anfaqa mithla uxudin dahaban ma balaga mudda axadihim wala nasifa. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne bu leen ŋàññ samay saaba, bu leen wax ci ñoom wax yu ñaaw, ndax kenn si yéen, yéen ñi ñëw gannaaw saxaaba yi, kenn si yéen bu dépensé woon lu toll ni jabalu Uhud, montagne Uhud, mu montagne bu rëy ci yoonu Yàlla, muy wurus, maanaam nga am lu toll ni jabal Uhud ci wurus nga def ko ci yoonu Yàlla, or. Mu ne kooka du tolloog mudd boo xam ne saxaabi def na ko ci yoonu Yàlla, mudd, maanaam saxaabi bu defee mudd, kooka def jabal Uhud ci or du ko dab, bal nisful mudd sax wala nasifa, maanaam xaaju mudd sax bu ko saxaabi defee ci yoonu Yàlla moo raw fuuf ki def jabal Uhud ci or ci yoonu Yàlla. Kon ñooñu kenn mënu leen a dab, di saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Borom bi tabaraka wa taala tagg leen ay tagg yu màgga màgga màgg ci téere bi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg leen ci sunna ay ahadis yu bare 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 bari, du ñàkk dina am luñ ci ñëw ci bind bi. Cheikh l'Islam di wax ba léegi mu ne wa yuqirruuna, ay ahlu sunna yuqirruuna bima tawaatara bihi naqlu an amiri almuminin Ali ibn Abi Talib wa gayrihi. Ahlu sunna dañuy saxal ci loo xam ne lu ñu tuxal la jëlee ko ci Amir almuminin Ali ibn Abi Talib, waaye muy tuxal goo xam ne tawaatur la, maanaam mbooloo mu takkoo takkoo takku jëlee nañ ko ci moom ak ci keneen ku dul moom. Te mooy lan? Min anna xayra hadihi al umma ba'da nabiyiha Abu Bakr. Mooy li borom téere bi wax sànq ne ki gën ci xeet wi gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Abu Bakr thumma Umar. Loolu moom ijmaa ahlu sunna la, ku si wuute bokkoo ci ahlu sunna wal jamaa. Maanaam Abu Bakr ak Umar moom ñaar ñooñu amul wuute ci waa ahlu sunna wal jamaa. Mu ne wa yuthallithuuna bi Uthman, ahlu sunna wal jamaa ki ñuy indi ci troisième place mooy ki ñuy ñetteele mooy Uthman. Wa yurabbi'uuna bi Ali, ka leen di ñeenteel mooy Ali radiyallahu anhum, kama dallat alayhi al athar, comme ni ko athar ak tegtal texte yu bare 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 ñëw di saxal. Wa kama ajmaa alsaxaaba, mu ne comme ni nga xam ne saxaaba yi consensus la woon seen diggante ala taqdimi Uthman fi l bay'a. Saxaaba yi ni ñu dëppoo woon jiital Uthman ci jaayanteeg moom, nga xam ne kenn wuutew si Uthman jiite, noona lañu dëppoo ne kon moom moo gën a Ali ibn Abi Talib. Cheikh l'Islam Ibn Taymiya rahimahullah wax fi wax ju am solo, moom la ñuy waaj a wax léegi, te mooy junj lañu waxoon sànq ci benn wuute boo xam ne amoon na ci diggante ahlu sunna wal jamaa, te wuute la boo xam ne après dafa deñ, ñu mujj dëppoo ci li ñu njëkk a wax léegi, te mooy jiital Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali. Jiital Abu Bakr teg ci Umar, teg ci Uthman, teg ci Ali. Wuute boobu mooy lan? Mu ne maa anna baada ahli sunna, ñenn ci ahli sunna kaanu qad ixtalafu, Ñenn ci wàllu sunna amoon na bu jëkk, maanaam yàgg na, wuute boo xam ne amoon na seen diggante fi Uthmaana wa Ali, ci diggante Uthmaan ak Ali, kan moo ci gën? Ba'da ittifaqihim ala taqdimi Abi Bakrin wa Umar, gannaaw ba ñu dëppoo ñoom ñépp ne Abu Bakr moo gën, Umar tegu ci. Waaye diggante Uthman ak Ali am na ak wuute gu amoon, ayyuhuma afdal, kan moo gën ci ñoom ñaar. Mu ne fa qaddama qawmun Uthmaana wa sakatu. Am ci waa ahlu sunna ñoo xam dañ daan wax ne Abu Bakr après Umar après Uthman, fa la ñuy yem, ñooy wa sakatu. Aw rabba'u bi Ali, wala ñu ne Abu Bakr après Umar après Uthman après Ali. Am na ñu daan wax loolu. Wa qaddama qawmun aliyan, ba léegi ci waa ahlu sunna, am ci waa ahlu sunna ñoo xam ne dañ daan wax naan Abu Bakr gannaawam Umar gannaawam Ali, ñoom Ali lañ daan jiital ci Uthman. Am na ñu ko daan wax ci waa ahlu sunna. Wa qawmun tawaqqafu, am ñeneen ci waa ahlu sunna wal jamaa ñoom dañoo def lii di at tawaquf, mooy ñoom duñ ci wax, dañ naan Abu Bakr gannaaw Abu Bakr Umar ñu noppi, duñu jiital Ali mbaa ñuy jiital Uthman, dañ ciy tawaquf. Nga déggee ci wax yi yëpp amoon na bu njëkk ci diggante ahlu sunna wal jamaa, waaye déglu lu mu wax, mu ne laakin istaqarra amru ahli sunna ala taqdimi Uthman thumma Ali. Gannaaw gi ahlu sunna wal jamaa seen mbir mujj na dëppoo ci jiital Uthman teg ci Ali. Gannaaw gi maanaam amatul wuute, wuute boobu dafa deñ. Gannaaw gi ñoom ñëpp dëppoo nañ ci jiital Uthman teg ci ki nga xam ne moom mooy Ali ibn Abi Talib. Gannaaw gi wuute amatul diggante ahlu sunna wal jamaa, wuute gu yàgg la woon waaye dafa deñ. Mooy li mu la doon junj sànq ne riwaayaat yooyu ñu lay tuxalal di ko jëlee ci su mel ne imam Malik wala Sufyaan Thawri wala ñeneen ci ay may luñ daan wax la bu jëkk, waaye dellu nañ ci ginnaaw, dellu nañ ci ginnaaw. Istaqarra amru ahli sunna ala taqdimi Uthman thumma Ali. Gannaaw gi mu waxaat lu am solo moom Cheikhul Islam, mu ne wa in kaanat hadihi almas'ala mas'alatu Uthman wa Ali laysat min al-usul allati yudallalu al-muxaalaf fiha inda jumhuri ahli sunna, lakin allati yudallalu fiha mas'alatu al-xilaafa. Kon faw ngeen def différence diggante mas'alatu tafdil ak mas'alatu xilaafa. Mu ne mas'ala diggante Uthman ak Ali kan moo gën, mas'ala mi wax ci Uthman ak Ali kan mooy gën, kan moo gën. Jumhur ahlu sunna wal jamaa duñ ci réeral nit ki, maanaam duñ ne kooku sànku la wala ci waa ahlu bidaa la bokk. Maanaam kii wax naan diggante Uthman ak Ali kan moo gën, ki jiital Ali ci Uthman par exemple ci ngëneel, mu ne bokkul ci masala yi ñuy tadlile nit ki, maanaam génn ko ci ahlu sunna ne daal la, ne mubtadi la, déedéet. Ndax junj nañ la sànq sax wuute bi si amoon ci ahlu sunna wal jamaa qadiman. Waaye nee na masala mi nga xam ne dees na ci génne nit ci waa ahlu sunna wal jamaa ne ku sànku la, daal la, mooy masalatul xilaafa, mooy masala ne Uthman moo waroon na nekk xalifa, moo jiitu Ali tegu si. Loolu moom duñ ci am excuse, ndax lan wax na la sànq saxaaba yi dëppoo nañ ci xilaaf ne Uthman la, wute amu si. Kon masalatu ngëneel bokkul ak masalatu xilaafa gi. Xilaafa gi Abubakar moo jiitu, Tegu ci Uthman, tegu ci Umar. Gannaaw Umar, Uthman moo nekkoon xalifatul almuslimin, amirul muminin. Gannaaw Uthman, Ali. Lii maanaam ijmaa la ci ahlu sunna wal jamaa. Nit bu ñëwoon tey ne moom jàppul ne Uthman moo waroon a nekk xalifa, waaye Ali moo waroon a nekk xalifa, kooku daal mudil, comme ni ko Cheikh Islam waxee ci jeexantal wax ji ba mu ne adallu min ximaari ahlihi, moo gën a sànku sax mbaamu safiini. Te loolu la Chia di wax, maanaam arrawafid. Bal arrawafid muy achia, ñoom weesu nañ foofu. Am na si ñoom ñuy wax li, mais am na si ñoom ñuy wax sax wax yu gën a garaaw loolu, yoo xam ne waxuma la gannaaw Omar, moom dañ ne sax Abubakar Ali ya ko gën, Omar Ali ya ko gën, Ali moo waroon a toog ci xilaafa gi gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom dañ koo foqati ci moom. Loolu am na ñu koy wax ci ñoom, bal am na ñu gën a xulaat ci ñooñu, mooy ñiy dem banaan sax même Jibril dafa juum, waliyadu billah, ci ba mu indee nubuwa gi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ali moo gën Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu xulaat shia, xulaat rafida, wala dullal, wala hada kufru billahi azza wa jal. Kon ay kuréel lañ ñoom chia yi, ay kuréel lañ. Dégg ngeen kuréel gu ñuy naan az-Zaydiya. Az-Zaydiya te ñu bari fële ca Yemen, nekk Yemen, bokkuñu pas-pas ba léegi ak chia ya nekk Iran ak ay Liban ak yu mel nga xam ne ithnay ashariya lañ, imamiya lañ. Ndax Zaydiya ñoom ictibaar nañ xilaafat Abi Bakr, ñoom gëm nañ ne Abu Bakr moo waroon a jiite gannaaw Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm nañ ne Omar moo sa topp, gëm nañ ne Abu Bakr ak Omar ñoo gën Ali, ñoom loolu lañ gëm. Waaye après Abu Bakr ak Omar ñoom Ali lañ jiital. Lan moo tax ñu tuddee leen Zaydiya? Ñu ngi leen nisba ci Zayd. Zayd moom ci sëtu Ali la bokk. Biñ ko mësee laaj ne ko lan ngay wax ci Abu Bakar ak Omar, mu ne leen ñooñu day wazira jaddi, maanaam mu tagg leen ne ñoo, maanaam ñoo daan dimbali sama maam di Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko jege woon lañ, tagg leen. Ñu naan ko ah yow loolu nga wax ci Abu Bakar Omar, kon bàyyi nañ la bis ni ki tey, àndatuñoo ak yow. Muy rafida yi. Am na sax ñu ne turu rafida foofu la jóge, mu naan leen rafadtumuni, ah ñu ber seen daara. Loolu tax ñu tuddee leen Zaydiya, di ko nisba Zayd moom. Ñoom rafida yi ñoom ñuy ŋàññ Abu Bakr di ŋàññ Omar, ne Ali moom moo leen gën Ali. Kon loolu ak cànkute la. Cheikh al Islam neen masalatul xilaafa moom kenn du si utal nit ki excuse, ndax saxaaba yi ajma'u gannaaw Abu Bakr Omar ne Uthman moom moo waroon a nekk xalifa gannaaw Uthman Ali. Kon loola nekkul masala moo xam ne dañ si négocier. Kon haulaai chia wa rawafid ñu sànku lañ, ñu bàyyi lañ li nga xam ne bal dañuy mbubboo rek li nga xam ne moom mooy Ali Abi Talib. Bal Ali ibn Abi Talib ku set wicc la ci seen wax yooya, comme ni ko Cheikh Islam junjee ne hada tawatur an amir almuminin Ali. Daan nañ ko laaj mu gënaat le Abu Bakr, gënaat le Omar, moom Ali ci boppam jiital leen. Kon yow naat ngay ñëwee tey di jiital Ali ci ñoom ñaar yi nga xam ne moom ci boppam bañ ko laajee ci Abu Bakar Omar, ñoom ñaar la jiital. Naqif ma al adhan insha Allah. Idan istikmalan ci lii mu wax ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Lii moo doon pas-pas al imam Malik rahimahullah, di pas-pasu mboolem ahlu sunna wal jamaa. Naxtim bi atharayn, ñaari tuxal. Benn bi ñu jële ko ci al imam Abi Zur'a Arrazi, beneen bi jële ko ci al imam Ahmad. Abu Zur'a Arrazi rahimahullahu taala, kama fi alkifaya wa gayri, da daan wax naan: ida raayta arrajula yantaqisu axadan min asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa'lam annahu zindiq, wa innama yuridun an yajraxu shuhudana liyubtilu alkitaba wassunna, waljarxu bihim awla wa hum zanadiqa. Nee na saa soo gisee nit kuy ŋàññi kenn ci saaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ne zindiq la. Zindiq mooy koo xam ne màbb lislaam ko tax a jóg, du ab jullit. Ndax nee na li ñu bëgg mooy jam sunuy seede. Saxaaba yi ñooy ñi nga xam ne ñoo ñu tuxalal diine ji, ñoo ñu tuxalal diine ji, ñoo ñu tuxalal alquran, tuxalal ñu waxi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi bu ñu jamee say seede ne leen ne la yow ñooña duñu ñu wóor, ñooña duñu ñu baax, ñooña duñu nàngam, ŋàññi leen. Nee na foofu lañ bëgg a jaare ngir li yubtilul kitaaba wa sunna. Kon bu boobaa alquran ak sunna ci boppam lañuy màbb. Te bu fekkee yow ki la tuxalal moom wóorul, baaxul, léegi lim la tuxalal, mu ne kon wal jarxu bihim awlaa, ŋàññi leen ñoom ak jam leen moo gën a yey. Wa hum zanadiqa, ay zanadiqa lañ, mooy ñoo xam ne ñuy màbb lislaam, màbb lislaam leen tax a jóg. Beneen tuxal bi, al imaam Ahmad rahimahullah, doomam jiide Abdullah da koo laaj, mu ne: qultu li abi man arrafidi? Buñ ne arrafidi mooy kan? Arrafidi bokk ci turi chia yi, arrafida. Qaal, mu ne ko: alladi yashtumu wa yasubbu Aba Bakrin wa Umar. Boo bëggee xam kan mooy arrafidi, mooy kuy saaga, kuy ŋàññ Abu Bakr ak Umar. Mu ne: wa saaltu abi an rajulin yashtumu rajulan min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw gi ma laaj ko nag, bu fekkee day ŋàññ keneen ci saaba yi, même bu dul Abu Bakr ak Umar, keneen ku mu mënti ŋàññ ci saxaaba yi nag, qaala: ma uraahu ala al islam. Kooku njortuma ko ci waa lislaam, maanaam njortuma ne jullit la. Kuy ŋàññ saxaaba, koo xam ne ñoo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo leen tagg, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg leen, nga ñëw di leen ŋàññ. Alimaamu Ahmad nee na njortuma ne ci waa lislaam la bokk. Kon lii taxawaay wi la ahlu sunna wal jamaa amoon ci saaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñii di ashia, di chiit yi ak rafida yi, bokk na ci seeni yoon, maanaam pas-pas yu bon yi mi ngi ci seeni téere te moom lañ fasit. Waaye yenn saa yi bu ñëwee ci biir jullit ñi, dañuy utiliser li ñuy tuddee at taqiya, yarhamukallah, mu beneen pas-pas ci seen pas-pas yi. Taqiya mooy dañuy nëbbatu di muur seen pas-pas yu bon yooya ba keroog ñuy am ci yow yaakaar, maanaam ñoo xam ne yow daal léegi woo kii nga leen, bokk nga ci ñoom wala jege nga leen, ci lañ lay waxee seen pas-pas yu bon yi. Lii lenn rek ci seen pas-pas yu bon yi, ndax seen pas-pas yi alquran ak seen pas-pas li seen yoon woowu làmboo ci ay pas-pas yu bon yoo xam ne ay kufru la, ay lu leen di génne ci diine la, lu baree baree bare la. Saxaaba yi dasee nekk lenn rek. Kon dañuy ñëw ci réewi jullit ñi di mbubboo ne ay jullit la. Ñu bari ci jullit ñi nag, ñoom bu ñu gisee ku kaalaw rek am sikkim, ñoom ñu ne kii ma imaam nga, maanaam ayatullah nga wala imaamul muslimin nga. Te lañu làmboo ci ay pas-pas yu bon, ay pas-pas yu kéefër, mallahu bihi alim. Kon jullit ñi War nañoo xam ñooña di chia yi, di arrafida, nga fekk ñi gën ci nit ñi, ñi gën ci xeet yi, Yàlla subhanahu wa taala tagg leen, laabal leen, nga ñëw yow di leen ŋàññ ak di leen génn ci diine. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.